Jërëjëf gars yi, ba léegi ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Géejawaay Alba, encore une fois toog ak ki nga xam ne moom mooy Papa Thiam numéro 2. Dañoo wax ci moom, wax ci moom, wax ci moom, yaakaar naa ba sonn, parce que mbër la boo xam ne am na lu mu def ci làmb, mbër la boo xam ne axlu làmb xam nañ ko bu baax a baax a baax. Pape Thiam numéro 2 nag am ci lu mu nekkoon, suñu borom dimbali ko, instant bi teg na ko wér bu baax a baax. Ñu koy ñaanal suñu borom gën ko dolli wér bu baax a baax a baax. Booba léegi nag coow li mi ngi ñëw, combat combat, léegi rek ku romb moom la ñuy xaar, moom la ñuy xaar. Luy problème bi lan la? Promoteur yi ci ñoom la yeexee wala ci Papa Thiam wala ci adversaire yi? Dinañ ci xam dara ci sunu biir waxtaan. Duñ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak ami internet yi koy seetaan. Mbër, maa lay nuyu di la bëgg.
Waaw, Baye Mbène, maa ngi lay fay. Waaw, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér a wér, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ santee Yàlla, julli si yonante bi, sant suñuy waajur bu wér a wér a wér, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg lool. Xam nga, di nuyu sama waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla wéral ko, kàttanal ko, may ko fanu gudd ba mu fekk sama njëriñ. Di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana fee mu tëdd si suufu Touba ak ñu ko fa fekk ñëpp. Di nuyu sama sëriñ, di ko ziyaar, sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Ateex, ñaanal ko Mbacke Balla mu yàgg fi lool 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 te wér. Xam nga, di ñaanal wasilaam sëñ Ateex Mbacke mu sëñ Fallou, Yàlla tas ñu si barkeem te yokk ay leeram bu wér a wér a wér a wér. Di nuyu sëñ Muntaxa Mbacke, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te gën a wéral cëram. Waaw, di ko ñaanal bépp kilifa diine wala bépp kilifa aada foo mën a nekk rek, muy Laayeen, Ñaseen, Tijaan, Xaadir, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal daal suñu kilifa yi, Yàlla yàggal leen fi lool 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 te wéral leen. Di ko ñaanal tamit suñu mbokku chrétien yi tuwaa, seen père bi fi nekk tamit, suñu borom wéral ko te tamit guddal fanam bu wér wér. Du nuyu waa Géejawaay fi mu ma fekk fii sama siège Alba, maa ngi leen nuyu. Du nuyu waa Kër Massar M3 Unité 15, nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Pape Thiam foo mën a nekk rek, maa ngi lay nuyu, ak waa diaspora yi, sama grand yi nekk Espagne, maa ngi leen nuyu bu baax, ku su mel ne Xaadim Goos, Galas Ndiaye, xam nga, jabaram Kuma Mbay. Di nuyu sama xarit, sama doomu nday Keeba Thiam, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu sama gaay yëpp daal, fépp fu waay nekk di bëggee Pape Thiam rek, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu wér, bàyyi benn.
Macha Allah, Pape Thiam, dañuy ñëw dugg brusquement ci problème mu Pape Thiam quoi, parce que Pape Thiam, pour man yaa problème, parce que lii moom xanaa du ñàkk adversaire rek. Pape Thiam, di boobu léegi promoteurs yi ñàkkul ne ñi ngi lay démarcher, lan mooy problème bi?
Waaw, promoteur yi ñu ngi may démarcher moom, fa dëgg Yàlla ñu ngi may woo di ma wax combat, mais problème adversaire am na si. Mais tamit am na tamit lu ma bëgg a leeral lu ndaw.
Muy lan?
Mooy nit ki, jàpp naa ni booy wax si moom da ngay wax si moom loo xam. Man ku ma ñaanalul wér, waroo toog naan Pape Thiam dégg naa wérul wala Pape Thiam dégg naa tànk bi day métti ba léegi. Nit ki lu la wóorul rek bul ko wax. Man bu ma wérul woon, aw ma sañ-sañu taxaw si média naan jox leen ma combat. Yow xam nga si dara, ndax bu dul dara yaa ngi ñëw entraînement, yaa ngi assisté di xool maa ngi entraîné wala entraîné wu ma. Ba pare benn promoteur tënku ma, ndax tamit damay dégg ñu naan Pape Thiam Alain da koo tënk ba mënul am combat. Alain tënku ma. Alain yeewu na ma. Alain li ñu sekk man ak moom, mu dagg licence promoteur, damaa yor avance am, loolu kenn wérantewu ko. Mu dagg licence, bu daggoon licence suba suba suba, bu mu wutalee adversaire mu bëreel ko. Mais loolu taxul tamit benn promoteur am lu ma tënk si Alain. Alain dara tënku ma si moom. Promoteur bu taxaw bëgg sama combat, boo jaaree fi nga war a jaar, wax adversaire ba jubóo ak man, man pare naa pour përe, kenn tënku ma.
Alain moo tëggoon sa dernier combat bi nga waroon a bëri.
Tëggoon sama combat maag kóol bu sap si laa jëlee woon blessure bi. Yàlla def wér naa, nekk ak samay activité bu baax a baax a baax. Alain bu daggoon licence suba suba, bëgg sama combat, wax ma adversaire bu jaadu, dama koy bëreel. Mais loolu taxul Alain tënk ma. Alain tënk ma. Beneen promoteur bu ma soxla pour tëgg sama combat, boo waxtaanee ak sama ménagère wala boo waxtaanee ak Ibba, dinaa la bëreel. Waaw, loolu dama ko bëgg a leeral quoi, mu leer. Ak ñuy toog tamit naan Pape Thiam wéru rek tànkam day metti, nañ ma ñaanal ma wér. Moo gën ñuy wax loo xam ne xam na dara wóoru leen si. Man bu ma wérul woon du ma taxaw publiquement naan jox leen ma combat, combat laa bëgg.
Sa wér-gi-yaram sax moo la gënal.
Sama wér-gu-yaram moo ma gënal lépp. Waaw, du ma sacrifice sama life. Man miy toog benn diir boo xam ne bëréewu ma, du faju ba wér. Kon dañ maa war a ñaanal, xam nga, ma ñëwaat eggalawaat sama métier quoi, pas yenn détails yoo xam ne amul sens. Man dama bokk si làmb Fallou. Man bu ma bëree mbër laa, bu ma bëreewul mbër laa. Loolu suñu borom def na ko si man. Te bu ma te fo bi dama koo mën. Dama koo mën lool. Bu ma duggaatoon arène nationale da nga naan kii du Pape Thiam. Waaw.
Sàkkuwuma nag benn mbër naan kii làmb ku ma boole pare naa pour mbër yëpp pour bëre. Waaw, ndax man làmb moo ma fi bàyyi quoi. Moo mënul am combat tamit ma dem seete leneen. Waaw, suñu borom mu may suturaal bu baax a baax a baax.
Ok, macha Allah, ñu déggoon ci ay rumeur sa ay combat yu bari yoo xam ne ñu ngi ko doon dox. Daa mel ne mujj nañu dégg sa combat yi ak Ada Boy Baol, daa mel ni ñu ko doon dox.
Waaw, Ada Boy Baol am na promoteur bu ma contacté wax ma, man ko comme que day toog si média bi wala ay dëkkam naan mënul am combat, daa am problème combat. Laaju ma ko ndax deful lu tax ma war koo mën a laaj. Mais comme que dafa toog am problème combat, ko ñoom ñi toog naan Ada Boy Baol dafa war a bëre, dafa war a bëre. Promoteur bu bëgg combat bi, man ubbil naa leen porte yi, nañ ñëw. Buñ ma fayee lu ko jar, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, wan ko ni ko doo dara ak ku dul moom.
Caama, Ada Boy Baol njar ndem la de.
Xam nga dañoo toog ne dafa mën a bëre, champion la. Booy si bëri parcelle may dégg ñu ne moo leen jàngal bëre. Toogu ma laaj ko ndax deful lu ma deful loo xam ne man defuma ko. Waaw, bu dee laaj sax moom moo ma war a laaj, mais wax ji dafa bëri quoi. Li tax wax ji bëri mooy nee nañ champion la, nangul nañ ko champion ba, mais promoteur bu pare na ñëw, bu ma joxee lu ko jar ma jàpp ko, duma ko, daan ko, wan ko ne doo dara.
Mais parcelle à part Ada Boy Baol sax ay Dame Sène ñu ngi fa. Gora Sock ñu ngi fa.
Waaw, dama fa bëri ay adversaire. Man maa njëkk a taxaw na jox leen ma Gora Sock, daa am problème adversaire. Kuñ ko dem seeti mu naan li man maa njëkk a taxaw na jox leen ma Gora Sock. Man Fallou, barki Seydina Mohamed, lépp loo xam ne lu metti la, buñ ma ñëwee nañ jubóo ak camp bee rek. Man sama camp jàpp naa ne làmb du fa yàqoo quoi. Nañ jubóo ak camp bee rek, muy Dame Sène, muy Gora Sock, muy Aada Boy Bawal, muy keneen ak keneen koo xam ne yaa ngi parcelle ak feneen fudul parcelle, pare naa pour bëre ak yow. Waaw, am na tamit ñu bëggoon sama combat maak Sunjata, man damay wax lu leer.
Sunjata Kayta.
Yàqoowul si man. Waaw, moom lañ demoon seeti, mu ne nañ ko may, nañ xaar daraay. Xam nga xaw ma après promoteur bi lan la mujjee ak moom ak yeneen ak yeneen. Da ngay mujjee sax toog kalu, xam nga, mais doo ko mun ndax xam nga lan moo tax doo ko mun. Yow léegi rek seede na ko, am na ko fi jaar naan yow la ñuy xaar, yow la ñuy xaar. Moom ni mu koy waxee noonu la ko ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ko waxee. Te man taguma sama bopp, mais guddi yi ñu toll nii promoteur bu ma tëgg doo ko rëcc. Waaw.
Mais dañu gis combat Pape Thiam avant muy am blessure bi daawul jafe. Mais depuis ba nga génnee sa blessure ba léegi, temps bi nga toog ba nga wéree ba léegi amoo combat, dafa xaw a yàgg. Isa newul tamit gëj a bëre bi nga gëj a bëre la mbëri di daw?
Waaw, man damay jàpp ne promoteur yi ñooy dute quoi, ndax yenn écho yi ñuy dégg. Mais écho boo koy dégg da ngay ñëw dégganteeg ndey mbili gi ba pare, wala ñu jegeeg ndey mbili gi ñu wax la si lu leer naññi. Mais boo toogee fi ngay toog dégg ay nit yoo xam ne dara wóorul leen si, naan Pape Thiam wérul, Pape Thiam Alain da koo tënk. Yow boo yoree sa xaalis di tëgg da ngay xaw a moytu quoi, da nga naan xaaral ma xool lu leer naññi ba pare soog see mun a dugg. Mais loolu ñuy wax nañ jàpp ni loolu dara amu si. Man defuma def goo xam ne damay jël xaalis si jàmbur, xam nga, di ko lekk te duma ko bëreel, xalaatuma ko. Waaw, man ku ma xam-xam ne doxuma si daraay caaxaan, fulla ak fayda. Da ngay ñëw bëgg sama combat, ñu waxaale, buñ jubóowee mu bëreel la. Bu fekkee daraay lu toll ni tara fay ay ni daf may def bu mënumaa bëre, du ma encaissé xaalisu jàmbur. Loolu laa bëgg promoteur yi ñu bàyyi si seen xel bu baax a baax. Bépp promoteur bu bëgg sama combat, ubbil naa la sama porte. Boo jaaree si Matar Ndiaye mooy sama ménagère, boo jaaree si Iba tamit day gën a yomb. Waaw, ndax ñooñu laa jagleel sama bopp si wàllum làmb quoi.
Mais am na foo xam ne faaw mu appuyer, parce que sànq ba léegi yaa ngi ciy insisté te yaakaar naa am na loo xam ne lu la metti la doon quoi. Muy tey ñi nga xam ne tey ñu ngi wax Pape Thiam wér na, ñi naan Pape Thiam wérul, ñi naan bu ko tëggal nangam nangam. Mais ñooñu da nga jàpp ne tey dañuy egg ba ci promoteur yi di wax wax boobu?
Waaw, ndax am na promoteur yoo xam dañ may contacter, dañ may woo. Naa ma damaa dégg ñu ne sa tànk ba léegi wérul. Waaw, man leen loolu dara amu si. Naan ma ay promoteur naan ma Alain da laa tënk ba léegi. Man leen man Alain tënku ma. Alain bu ma tënkoon xanaa dina génn wax ko. Waaw, ndax Alain moom xam na lu liyee sama diggante man ak moom. Combat moo ñu liyee, bu daggoon licence suba suba wutal ma adversaire dama koy bëreel. Ndax man maay xaalisam. Mais teewul tamit promoteur bu bëgg sama combat Alain da la ko xañ. Non, non, Alain du la ko xañ. Alain ubbil na promoteur yëpp seen port sama diggante man ak moom. Li mu ma joxoon bu ko soxlaa woon xam na fi muy jaar ba ñu yëkkati ko jox ko ko. Loolu du problème, ndax ñun ñàkkuñu ku ñu jox. Mais bu dul dara sax ñun yor nañ suñu moyen yoo xam buñ ko yëkkatee am fuñ ko dugal, li ñu Alain versé woon suñu ñu versé ko ko. Waaw, ndax ñun duñu lekk loo xam ne moyuñu ko. Jamais de la vie. Bu daggoon licence barki maam Serap Fall suba suba mu bëreel ko. Waaw, loolu laa bëgg mu leer si bopp nit ñi quoi. Képp ku bëgg sama combat pare naa di bëreel la, te promoteur bu ma tëgg tamit doo ma rëcc. Lépp lu nit di am mu ngi si man. Lan mooy problème bi? Adversaire yi nañ ñëw ñu bëre.
Waaw, loolu mobilisation Pape Thiam pare na.
Waaw, yow loolu biti la fanaan. Waaw, ñoo tax sax muy duggaat si làmb, mais bu doon man rek barki yàlla seeti naa leneen lu gën làmb. Mais da nga nit ki boo xamul lu mu la def, lam la defa tax. Samay nit Man xam naa ne dañoo bëgg man ma eggale làmb. Waaw, ndax bu dul woon ñooñu man seete naa leneen. Waaw, ndax ñi fi jóge tukki gënuñu ma leen, te fi ñuy jaar ba tukki man xam naa ko, te luy yóbbuwaate nit muy tukki ñàkkuma ko wala samay nit ñàkkuñu ko, mais dañi ay nit ñoo ma bàyyi si làmb, te nit ñooñu bàyyi ma si làmb duñ ma gën a gore. Loolu moo ma fi bàyyi ba léegi. Kuy xaar xaal naan Pape Thiam daa blessé wala blessé, nañ ma fekk sama école fi may entraîné, wala promoteur bu si bëgg am lu la leer naañi na nga ñëw sama école, di nga xam ne Pape Thiam blessé na wala blessé wul, wala Pape Thiam wér na wala wérul. Boo ñëwee di nga si xam dara. Bientôt rek buñ ma tëggul léegi ma wàcc si bëre simple bi.
Ah, ci lu simple.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Sa yëf la woon de.
Léegi ma wàcc, ndax xam naa moo daa ko fay te moo gën a gaaw. Benn taakusaan nga am ay millions wala nga may nag léegi. Waaw, mooy loolu, day détails yi ndaw la ñuy xaare, buñ ci palee léegi ñu gis ma ligue simple incha allah.
Macha allah.
Waaw.
Mais lamb ak géejawaay, coow li bari na fi de temps yi moom. Géejawaay moom am na ñoo xam ne booy ñi ngi daan, ñii ñi ngi daanu. Barki démb gis nañ Bébé Guy gi génn ci kalaaf, ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye jël Siteu, coow li.
Waaw, lamb ak coow ñoo ànd. Géejawaay moom dañoo baaxoo coow quoi, mu ñu see ñàkk. Waaw, di wax ni booy bi nekk si kalaaf bi bu Bébé Guy gi, dañ koy ñaanal rek suñu borom dafa ko si ndam mu jël ko. Waaw, ñu ñàkk tamit ñu xam ne làmb ak loolu ñoo ànd, dañ doon daan. Tey bu ñu demee ba ñàkk tamit nañ ko sante yàlla quoi. Du seen yaafuus, du seen ñàkk jom, dañuy dem rooti waat, xam nañ fu ñuy jaar, dem wuti waat, jaar fu ñu jaaroon. Bu ñu amaatee combat suñu borom dafa leen ndam. Ñu si am combat yëpp dëkk Géejawaay, yal na leen suñu borom defal ndam quoi.
Ama neex moom lëmbe na Géejawaay quoi.
Waaw, noonu la. Xam nga day doon benn période boo xam day am adversaire boo xam ne dina dugg benn secteur boo xam dina leen xaw a sonal quoi, mais ñu ngi ñaan yàlla ñaabu ñëw ñëw feree na ko mu jeex quoi, ñu dem wëri leneen. Waaw.
Mais Balla Gaye seen grand, seen leader, seen lépp, dawul coow de, booy jaama gën bi la jël de.
Waaw, noonu la, làmb la. Xam nga Siteu moom daa pourfait ba tax mu war a bëreeg Balla Gaye. Balla Gaye yebul ay supporteram am, Balla Gaye tamit deful, xam na combat bi li mu laaj. Xam nga Siteu tamit champion la, ndaanaan la, wane wane boppam moo tax mu war a bëreeg tey Balla Gaye 2 quoi. Waaw, ndax Balla Gaye 2 tamit du nelaw. Waaw, làmb la. Waaw, dañ ko siy ñaanal tamit suñu borom defal ko si tawféex. Xam nga li mu si bëgg moo ko xam, yal na ko suñu borom defal daal.
Mais Siteu ni mu doon bëree gars yi, est-ce que bëgg a bëree Balla du ko indi jafe-jafe?
Non, Siteu mbër la.
Temps dafa indi stratégie.
Waaw, daa indi stratégie, mais mbër la. Xam nga mbër moom gaan lépp loo xam ne jig na la rek, man jàpp naa ne doo ko bàyyi. Mais Siteu daal, en tout cas man daal amul lu ma koy balaame quoi, mbër la. Ndax lan moo tax mu doon mbër? Daa ñëwoon si làmb ñu ne kii du mbër. Mu jaayante, kii mënul am doole. Mu dem wuti doole, jaayante tey bay bëreeg ñu mën si làmb. Bay bëreeg ñoom ba leen indi ay jafe-jafe. Kon tamit xam nga duñ ko wax du lul gàcce ngaalaama, mais di ko wax tamit am na combat. Waaw, am na combat moom, ndax ki mu jël moom ku ko jël, waaw, boo tëddee.
Làmb ji bu ko neexee sax bu mu am arbitre.
Waaw, non, mbër la Siteu moom, mbër la jël fa dëgg yàlla. Balla Gaye rek lépp lu si mbër lépp muy si moom. Waaw, dañ koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawféex. Waaw, ba le jour si mu jàpp Siteu indil ñu ndam li Géejawaay daal. Ñun daal loolu la ñuy wax, ndax ñun ay doomu Géejawaay lañ ko waa, te ragal féete day xañ a wërsëg, te Balla Gaye suñu grand la, suñu xarit la. Ñu koy ñaanal suñu borom suturaal ko daal, defal ko ndam.
Sa doomu ndey fi sa Balla, Diène Kaïré de dama koo gis mu wow kongu xeere. Diène Kaïré bu ma musul gis man laa gis.
Waaw, fii sa Balla de bu amee lu muy xalaat si Diène Kaïré, bu yeboo mu tekk ngembam.
Mais Thiama, gis nga Diène Kaïré bi?
Man de dama naan bu doon man la bokk, te li ma koy digal mooy bu arbitre génnee seen loxo, fu Diène Kaïré nekk mu fekk ko fa. Baat ak tontu la làmb ji war a doon quoi.
Ndax am xalaat.
Ndax Fils de Balla daa bokk si yaakaari Géejawaay. Waaw, te moom tamit daa am fu mu war a yóbbu Géejawaay, fi Balla Gaye yóbbu Géejawaay. Fils de Balla man dama koy yaakaar si loolu quoi.
Aussi daa am fu mu jógee tamit.
Daa am fu mu jóge, mu war a ñëw confirmer, wane ne lee damaa juumoon. Waaw, si arbitre de génnee seen loxo rek daa war a dagg jéngi jàpp Diène Kaïré, duma ko daan ko. Diène Kaïré tamit mbër la, ndax duñ si benn mbër, champion la, mais dañuy wax tamit qualité yi nekk suñu nit, qualité yi nekk suñu mbokk. Mooy bu arbitre génnee dafa war a fekk Diène Kaïré nu mu waxee signature bi, jàpp ko, duma ko daan ko, indi ndam li Géejawaay. Man loolu laa gëm de, te man lu ma gëm rek loolu laay wax.
Liiru de gars yi war nañ koo yërëm moom. Liiru man image mi moo koy gis damay sax bëgg a jooy quoi, day mel ne kuy mat.
Non, kooku mooy monument, kooku papa la, kooku kooku dafa bëgg, kooku ragalul.
Sonne ci
Kooku Géejawaay xeebul kenn Fall, looloo tax mu gën maa neex.
xeebul kenn.
Xeebul kenn. Man mii di wax ak yow ni wër na Seydina Muhammad day sonn si man. Liiru day yëkkati alalam di ma jox. Liiru daf may woo ko téléphone. Liiru day dem si promoteur yi sax naan leen sama boy bi Pape Thiam wutal leen ko combat ak lii. Li may defal am na loo xam sax du ma ko bëgg a wax. Yàlla xam na ko, muy monument Géejawaay, te ni ma koy defalee xam naa ne tamit noonu la koy defee yeneen mbëri Géejawaay quoi. Ndax bu dul dara, képp ko am combat rek Liiru mu ngi lay taxaw, mu ngi sonn si yow. Dañ koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, defal ko jàmm. Lu mu bëgg tamit si mbër yëpp yu nekk Géejawaay, suñu borom defal ko, mooy monument daal.
Macha Allah.
Waaw, jëf.
Am naa mbégte ak kontaan.
Waaw, yow kontaan naa si yow bu baax a baax a baax, ndax mooy li ma wax rek, gars yi bu ñu ma gëjee gis rek, yow yaa may feeñal quoi. Waaw, dama la siy sant, di la si gërëm, ndax lii sax xama xaaruma ko woon si yow. Da ngaa ñëw na ma nañ def émission. Waaw, te dama la koy nangul, nga doon sama mbokk taalibe, doon sama rakk, doon sama xarit, ñu dëkk dëkk bu rafet. Dama lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex, defal la jàmm, ba lépp loo bëgg rek, xam nga, si lii nga nekk rek, Yàlla suturaal la si bu baax a baax a baax. Di santaat Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér, di ñaanalaat sama Serigne Sëñ Fallou Mbacke, Yàlla yàggal ko fi lool Mbacke Balla te wér. Di nuyu tamit, xam nga, Mam Xaarim Mbacke, di nuyu Baye Karim Mbacke Fallou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te gën koo wéral bu baax a baax a baax. Nuyu waat sama yaay, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax mère loo ñaan doyul, yokkal ñaani rek, incha Allah léppay baax. Di nuyu sama famille tamit ñëpp, samay magi jigéen, samay rakk, ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Di nuyu waa sama benn xarit boo xam ne kenn la si man, muy Kéba. Xam nga, lu ma nekk suba mu ngoon mu nekk si, seetaanu ma benn yoon. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko wax ne moom mooy man, man maay moom. Waaw, ragal féete day xañ a wërsëg. Lépp lu mu nekk maa ngi si, man tamit lépp lu ma nekk moom mu ngi si quoi. Di nuyu sama mag Xaadim Goos, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Waaw, lu mu bëgg moom tamit su xolam moo ko xam, yal na ko Yàlla defal. Ñu nuyu Galas Ndiaye bu baax, di ko ñaanal tamit suñu borom defal ko jàmm, di ko defal ko tawféex. Nuyu tamit Alsaan Mbii mi Italie, xam nga, Lamine Naar Espagne. Di nuyu Mamadou Ndiaye Libe. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit, di ko sant, di ko gërëm, daf may jàppale bu baax. Di nuyu Ndiaye Sall, waaw, sama xarit, sama doomu nday, moom tamit da siy jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal papaam, dafa xaw a jagadi, tawat, suñu borom yàlla na fëgg boppam mu wér jàmm, xam nga, nekkaat si ay njabootam bu baax a baax a baax. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di wax fan si nañ toog rek xaar, yàggatul incha Allahu rabbi. Léegi ñu dégg Caama Yëngal am na combat, te Caama bu bees tàkk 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 la ñuy gis bu soobee Yàlla. Di nuyu école de ligue Papa Kane ak Lam Sané, nuyu samay entraîneur ku si mel ni Ibba Boy Caam Jegaan, xam nga, Bas, di nuyu sama booy yëpp, sant naa leen, gërëm naa leen. Jaajëf Baye Mbène, kontaan naa bu baax a baax.
Jërëjëf Jo, noonu la demee woon. Pape Thiam moom lañ àndaloon, wax naa leen ko. Am na yar, am na dal, am na fulla, am na fayda ci li nga xam ne moom lay yëngu muy làmb. Kon tey li mu wax, insisté na ci, insisté waat ci. Tey gars yi, encore une fois, encore une fois, dee leen wax li nga xam ne moom moo leen wóor, dee leen wax li nga xam ne tey jii bu ngeen tëddee seen tëraayu bàmmeel, ngeen xam ne li ngeen di wax nii dëgg la. Parce que nit, doomu aadama, yaakaar naa lu mu munti am, wér-gi-yaramam moom moo ko gënal. Tungu ne nag du teew ñuy nataal. Pape Thiam moo ngi nii toog, moom ci jëmmi boppam, yaakaar naa matadiwul matadi goo xam ne dina ñàkk a wér taxaw devant la public, adduna di ko seetaan, mu ne wér na te wérul. Kon tey ñi nga xam ne ñoom ñooy wax Pape Thiam wérul, Pape Thiam dafa deseel promoteur bi nangam nangam, dégg ngeen leeral na ko ci ay kàddoom. Nañu bàyyi loolu encore une fois, nañu bàyyi di wax li nga xam ne wóorul ak di yàq doomu aadama. Loolu baaxul. Loolu saa su ne nit bu koy def war nga xalaat ëllëg du añ du reer, mais lu mot a sedd la, te àdduna bi yàggul comme ni ñu koy waxee chaque jour. Nañu moytu di yàqante, nañu moytu di wax lu wóorul, parce que moom mbër la, dafa am yoonu làmb. Bécaye monument la ci làmb. Sunu papa Bécaye Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar. Chaque fois day laajte ana Pape Thiam, ana Pape Thiam, ana Pape Thiam. Kon Bécaye du n'importe qui ci làmb. Bu demee bay laajte Pape Thiam rek, kon ça veut dire que Pape Thiam am na lu mu def ci làmb. Pape Thiam am na loo xam ne dund na ci làmb ba mu marqué Bécaye Mbaye, parce que bëri na doo drapeau doomam muy drapeau Modou Mbaye. Kon mbër la boo xam ne dafa am ci làmb, bu bëree bu bëreewul dafa am ci làmb cër. Promoteur yi, Pape Thiam mi ngi ci santeem bu baax a baax a baax. Pape Thiam, dégg ngeen li mu wax, ku ko tëgg doo ko rëccu, dafa am na retour ci làmb. Ñi nga xam ne ñooy mbër yi nga xam ne ñooy moytonte, nañu moytu loolu, nañu jëlante seen biir. Ndaanaan la, dafa bëreek ay ndaanaan. Caatu Yoof bii génn ci kalaaf bi, wax naa leen ko bërki Demba Njaay, kalaafu gason bi. Pape Thiam ba muy bëreek moom fii nii, kenn xamul nu mu def, xefe xippi la bëreek moom, jël ko daan ko jël bu gaaw. Kon làmb tey bu demee ba toll fii, nañu xool li passé, ñu indi ko. Ndaanaan la, promoteur yi nañ ko seet si, décorosé ko, tëgg ko, mu ñëw bëre ci journée yi nga xam ne moom la war a bëre. Parce que keroog maa ngi koy wax, kalaafu gason bi, man gisoon naa ci Pape Thiam. Kalaaf bii nii ñoom Petit Ñaa dugg Tmax, non ku ci dugaloon Pape Thiam gis lu garaaw. Mais nag Yàlla moom mooy dogal, xëy na noonu la ko suñu borom programme woon. Mais en tout cas daal, promoteur bu ko tëgg di nga tëgg mbër, promoteur bu ko tëgg di nga gis retouru Pape Thiam. Dégg nga ni wax ci mobilisation, te promoteur yi loolu la ñuy wër, te pare na. Kon ñi nga xam ne ñooy ay moromam, ñooy ay adversaire am, nañ ko ñëw jël tëggu ko. Dañ koy ñaanal suñu borom gën koo kàttanal, Gën ko wéral. Noonu la demee. Seen mbégte rek moom lañ leen di wëral, seen mbégte mooy suñu yitte. Ba taxoon tey ñu ñëw fi, li mu wax loolu moo am. Damaa ñëw rek ne ko dama lay jël, te loolu nit moo koy def. Woowu ma ko téléphone, woowu ma ko dara, damaa ñëw ne ko dama lay jël, mu nangul ma ko. Moom it maa ngi koy remercier ci loolu bu baax a baax a baax, di ko wax ne taalibe Sëñ Fallou la, nii rek la mën a mel. Ñu ngi koy jaajëfal. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi, ñu ngi lay bëggee bu baax, di la kontaanee. Jaajëf gars yi, let's go.